Ci ànd bi ak rajo Futurs Médias, 9h jot na ba tegal 40 minutes. Di leen gërëm bu baax ci kóolute gi ak ànd gi ak ñun. Dellu soit nañu ci seen journal des faits divers. Mamadou Mouhamed, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, DJ Kals.
Maa ngi la ziar.
Maa ngi la koy delloo bu baax. Sant la.
Waa yaa ngi am jàmm?
Waaw, maa ngi sant Yàlla
Yal na sa jàmm yàgg. Yow da nga war a am jàmm. Da nga war a wér, war a gudd fan te war a am jàmm.
Mais xanaa xamoo jàmm nit a koy may boppam.
Voilà, loolu de laa la yéene.
Kals, man am na yoo xam ne du ma ko nangul benn doomu aadama. Man mer laa bàyyi, mer.
Dafa métti de. Dégg naa mer day yokk ñaawaay moom it.
Yi muy day gàttalu fan. Yokku ñaawaay. Téye wërsëg. Yokk lay noonu.
Surtout mer nii te kenn deful la dara.
Ngay jeex. Non.
Mer baaxul de.
Seetloo bi borom nitu yaram yi, mer yombu leen.
Waaw, ñoom dañuy féex.
Dafa àndut ak mer ci bopp. Gis nga foo fekk ko mer day iñaan. Man Kals maa bàyyi mer, man fi ne loo wooy wax jëkk naa.
Naka réew mi?
Réew maa ngi nii rek.
Mbaa mi ngi
Réew maa ngi nii rek, à part xëy na lu metti li nga xamante ne ji démb ba léegi ñu ngi koy waxtaanee. Muy kilifa gu fi bàyyeekoo, doon ko ràññee ko lool ci réew mi, di Mamadou Moustapha Ba. Gis nga démb ak tey foofu la actualité bi nekk. Comme nag may laaj naka réew mi.
Ndeysaan.
Loolu mooy réew mi. Nga réew mu mel ne Sénégal, bu fekkente ne di dafay jógee seede si di benn. Muy ak mbaaxam, jàmbaaram, ay jikkoom, ni mu mel. Donc nit ku dem rek.
Ba noppi ñu seedeel ko liggéey nag, Mouhamed, loolu di ku ne xanaa war na koo ñaan.
Waaw.
Te du ñu seedeel la liggéey.
Effectivement.
Te ñu ne liggéey ci jaamu Yàlla la bokk.
Effectivement, te maanaam ñi ko wax ña ca kaw la ak ñi ci suuf. Donc Yàlla na ko sunu borom xaare àjjana. Lépp lu mu amoon ci yéene ci liggéey réew mi, ñi ko fi wuutu, Yàlla na leen sunu borom may ndam ba ñu matal ko.
Macha Allah.
Moom Mamadou Moustapha Ba.
Sénégal ñàkk na doomam bu am solo.
Waaw, mi ngi noonu de. Ma ne ko mais waaye nag jamono ni demee.
Dëgg la.
Jamono ni demee, di masawu baax a baax également njaboot gi mu fi bàyyi. Maa ngi gërëm partenaires yi ñuy gunge ci Xalass Kals. Ma tàmbale ak waa Optique Vision Plus Sénégal. Léeg-léeg ay nit dañ may woo di ma laaj numéro téléphone yi. Optique Vision Plus Sénégal mi ngi fépp ci réew mi. Donc fi mu ne ku amati jafe-jafe wala jaaxle ci ay lunettes, yow la neex. Ndax andi nañ lunettes yu baax, yombal ko, mu garantie, ñu lay toppatoo ba pare nag nekk ci promotion rentrée scolaire. Optique Vision Plus Sénégal di leen xaar ci boutique am yi nekk ci réew mi yépp. Lu ngeen soxla ci ay lunettes, genre lunette bu mu mënti doon, marque lunette bu ngeen bëgg. Ngeen bëgg a commander ay lunettes, ngeen am ordonnance pour ay lunettes, dem leen ci boutique Optique Vision Plus Sénégal yi nekk ci réew mi. Dinañ leen toppatoo, taxawu leen ba noppi li ngeen bëgg ci lunette ñu jaay leen ko, wàññi leen 30% ci njëg gi. Loolu mooy Optique Vision Plus Sénégal. Dañuy jaajëfal également waa Dragon. Ñoom it seen njariñ ci réew mi kenn dootu ko laajte, ndax bu fekkente ne dañu am produit bu lay tàggale ak ay yoo, nga taal ko mu rey yooyu, bàyyi la xet gu neex, soxlaatoo di jënd cuuraay. Loolu la Dragon indi. Dragon indi nag frotté boo xam ne ci jamono ji ñu jëm, ndax xam nga sedd baa ngi dugg si, Yàlla nañ ci yegg ak jàmm. Sedd yi ñaare nit amee yax yuy metti dafay yomb.
Dafay yomb, waaw.
Frotté bu baax nag da ciy gën, te bu ngeen ko bëggee da ngeen Pour man xamoo baat bi.
Yax yuy ruux. Bañ a xam.
Teg leen foofu lu ngeen dégg di ko répété, toog leen foofu rek.
Ci yow daal la ñuy déggee.
En tout cas frotté bi mën ci yaram buy metti, efficace ci ay ci, mooy frotté Dragon. Am na pompe bi, mooy bi ngay gis ñu koy defal joueur yi. Am na frotté.
Am nañ boobu.
Am nañ ko.
Ñu ay professionnel lañ de.
Am na frotté Dragon simple, am boo xam ne ice la. Xam nga luy ice?
Ice mooy?
Da nga koy diw sa yaram, day sedd, day mel ne glace lañ ci teg.
Waaw, ice, yeah.
Mais su duggee ba ci biir, dana xumbutal.
Fa lay faje.
Mu ngi noonu.
Mi ngi noonu.
Ñoom waa Dragon ñu leen di jaajëfal ci ni ñuy ànd ak Xalass, di wax ne seeni produit ku ci bëgg da nga leen di fekk ci jardin ba waagu ñaay, wala nga dem ci marché yi, wala nga woo leen ci 77 276 93 14, 78 149 65 33, 77 513 69 61. Gërëm waa Malaysia, borom déodorant yu baax yi te am njëriñ, UMO vétiver, Fresh Care wala bonbon Malaysia pour enfants, moom it disponible na ci marché yi. Ñu gërëm café bii di Good Energy, nga xamante ne ji café gu neex la, café gu baax la, café gu set sell. Ngeen mën koo am également ci marché yëpp, ci grande surface yëpp, fépp ci réew mi. Neex naa xam ne couleur bi bleu blanc la, am rouge. Ñu gërëm également waa Autoroute de l'Avenir, di wax waa Sénégal ne Autoroute de l'Avenir dafa innové ak sticker rapido. Mooy li nga xam ne da ngay dem ñu tafal la ko sa pare-brise.
Taf jàll.
Merci beaucoup, taf jàll. Sa carte du réer. Doo ñëw ba war a toll ci péage bi naan fan laa ko dugal ndax dama ko aaloon nit, loolu lépp. Et puis di nga ko mën a recharger ci espace client yi ci Autoroute de l'Avenir. Mën di ko consulter également sa téléphone wala ci application bi nga xamante ne ji teg nañu ko pour askanu Sénégal. Ñi ñooy partenaires yi ñu gunge ci Xalaas, dañ leen di jaajëfal bu baax a baax, DJ.
Ñu ngi leen di gërëm, partenaires yooyu ñu àndal ci Xalaas. Mohamed, xam nga yóbbante nag àq la moom, te damay faral ngay dégg nga koy wax. Sëñ Baara Dolli mi ngi lay nuyu di la ziar.
Man ci menn mi?
Waaw, yow moom menn mi, waaw, Serigne Bara candidat moom ci élection yi. Borom candidat doomu daara yi.
Waaw, en fait politique bi mu doon. Man du may kii ci politique. Waaye nag cër bi mu am ci yoon wi.
Waaw.
Waaw, tax na moom fu ma ko gis danaa ko màggal.
Waaw, ndeysaan.
Donc maa ngi koy delloo nuyoo bi, di ko delloo siyaar gi.
Mi ngi lay ziar.
Di ko tàllal loxo yi pour mu ñaanal ñu.
Temps yi maa nga fa de.
Déedéet kay.
Waaw, Serigne Bara Dolly rek. Ñëw ma ci leneen, Mohamed. Nañ jàll ci leneen.
Waaw, da ngaa nekk ci livre rouge ba.
Dem naa ca, maa ngi bind sama page jox ko. Mu Dinaa bind, dama koy jox.
Yow amoo ca page. Non, yow ñu bind la ca yow.
Déedéet, man kenn du ma ci bind. Jërëjëf, ñu ngi koy nuyu ak Ousmane Senghor.
Élection locale yi takkar naa se ne.
Waaw, lool sax.
Gis naa ci ay Kamala Harris. Muy Anta Babacar.
Waaw, ndeysaan.
Gis naa ci ay ñoom Barack Obama, muy waa ji Silla.
Kan si? Abdoulaye Sylla.
Moom ko ku ne nga ciy gis.
Abdoulaye Sylla ngi ci.
Ku ne nga ciy gis.
Gaa yaa nga ci, waa ñu dem.
Bi ma la bëggoon a indil démb ci xalaas.
Da nga ko andi tey?
Dama ko indi tey.
Ah bon?
Te waxtu wi dama am démb, waxtu wi dafa gàttoon.
Waaw.
Te dama am yeneen yu gën a garaaw yu ci nekk. Moo tax ma bëgg ñu waxtaane ko.
Ayca, ñu dem.
Parce que xale bu jigéen bii dafa nekk ci fitna. Xale bu jigéen bi dafa am lu doy waar lu ko dal. Xaw ma ndax abus de confiance la. Xaw mais daal lim ci jublu ñaar la. Mooy ku ko mën a dimbale nga dimbale ko. Mais également niñ ko def, ñu bañ ko defaat keneen, parce que lu doy waar lañ ko def. Déglu première partie bi.
Ayca.
Dama doon circuler Facebook, ma am sam benn ami, kooku ñoo dëkk Ziguinchor, waa Ziguinchor laa, ñoo dëkk Ziguinchor. Damaa gis mu dugal, parce que mosuma koo xamee ci yooyu. Maa moom suñu communication, ça va, ça va, yaa ngi si jàmm, naka zik, affaire yooyu noonu. Moom mi ngi Ziguinchor, man maa ngi fii, mosuñoo communiquer sax lu yàgg ci Facebook bi, lu dul nuyoonte jàmm sant, après mu jeex. Moom laa gis mu def statut ci Facebook bi, statut global investissement, ne boo investir 50 000 da ngay am 300 000, nga investir 100 000 nga am 600 000, dem na ba 2 millions et quelques selon li nga dugal. Léegi ma contacté ko, ne ko: "Yow, lii lan la?" Ma ne ko: "Lii est-ce que wóor na?" Mu ne ma: "C'est sûr, wóor na kay, man mii sax investir naa 100 000, sama premier investissement 600 000 laa am." Ma insisté waat, ne ko: "C'est fiable?" Mu ne: "Waaw, c'est fiable et c'est rentable, tu peux me faire confiance." Ma ne: "Ah waa, comme moom musuma ko xam si yu ñàkk fayda, moom kii na, nee na ma wóor na, donc mën naa ko wóolu, essayer." Mu ne ma daf may envoyé lien bi. Mu envoyé ma lien, ma cliqué ko rek, mu ne ma dala yóbbu WhatsApp, nga contacter leen, ñu woon la nu muy demee. Mu ne ma une heure de temps après da ngay jot sa xaalis. Ma insisté waat, ne ko: "Wóor na?" Mu ne ma: "Waaw, wóor na." Ma cliqué lien bi, yóbbu WhatsApp, nuyu leen, ñu expliquer ma, jox ma benn genre affiche tarif yi. Ma xool affiche yi: 50 000, 300 000, 100 000, 600 000, ainsi de suite, ainsi de suite, ba 200, ba 2 millions et quelques. Ma insisté, ne ko: "Est-ce que wóor na, c'est garanti, c'est certifié?" Mu ne: "Waaw, bul xaw, bul jaaxle." Mu rassuré ma daal, mu rassuré ma ba ma ne ko: "Léegi na ma envoyé numéro bu may def dépôt Orange Money bi." Mu envoyé ma numéro bi, numéro Sénégal la, mais numéro WhatsApp waa ji kooku numéro Congo Kinshasa la. Mu envoyé ma numéro, ma defal ko dépôt 50 000, mooy sama premier dépôt bi. Ma defal ko dépôt 50 000 ba pare, ma capture ko, envoyé ko. Mu ne ma xaaral, naa ko dugal sama numéro Orange Money. Ma patienté une heure de temps, ñu soog ma defaral transfert bi. Ma patienté une heure de temps, mu contacté waat ma, ne ma bonus bi pare na, mais dafa laaj gain de déblocage bu 99 500. Ma contacté waat sama xarit bi, ne ko: "Yow, lii waxoo ma ko woon, parce que rek ma wax ne ma 50 000 boo ko dugalee, une heure de temps après da ngay jot sa 300 000." Mu ne ma: "Waaw, procédure bi la, su ma dugalee 99 000 yi, après ci saa si dinaa jot sama 600 000." Gis nga, comme sama xarit la, ma wóolu ko, ma ne xaa ma dugal. Ma dugal. Ba ma dugalee, mu ne ma patientel 5 minutes ñu examiner ko. Xaw ma lan la jéem a def noonu ba envoyé ma benn capture naan ma sama compte, le paiement a échoué. Mu envoyé message naan ma sama compte bi daa inactif, il faut que ma def dépôt 150 000 sama compte, man personnellement sama compte. Mu rassuré ma naan ma: "Léegi amoo leen loo may envoyé, yow léegi sa compte ngay def dépôt léegi pour ñu mën a dugal xaalis bi mu jàll, parce que nee nañ sa compte mënul recevoir somme boobu." Ma ne ko: "Man léegi laa ci def retrait 50 000 pour mën a retour xaalis bi ma doon liggéey ci suba si." Mu ne ma naa def 50, naa def 150 sama compte rek, war naa mën a rassuré, parce que ñoom duñ ko mën a jël, sama compte la nekk. Ma laajaat sama xarit boobu noonu, sama ami Facebook bi, ne ko: Lii de lañ ma wax. Mu ne ma waaw. Toujours su ma ko laajee daf may ne oui, c'est la procédure, fais-moi confiance, bu ñu liiw dinaa la rembourser. Loolu la may wax di ma rassurer. Ma jël 150 000 yi def ko sama compte personnel.
Biñ ne ko da ngay jël 150 000 dugal sa compte personnel parce que compte bi dafa inactif. Mu jaaxle, ñu ne ko non, sa compte la, ñun mënuñu koo jël. Yamuñu foofu de, dañ ko waat encore, laajaat ko code bi ngay dugal pour boo bëggee accéder sa compte.
Waaw.
Femme bi woowaat ki leen ko contacté, xaritam bi mu doon wax. Mu ne ko noo garaawul, nangu rek. Mu joxe code secret bi.
Ay.
Ñu roñ bagage yi.
Dañ koy yóbbu kay.
Déglu.
Ma jël 150 000 yi def ko sama compte personnel. Mu lancé waat tuuti naan ma waaw, léegi affaire bi jàll na, dama koy envoyé ay information yoo xam ne yi jëm ci sama compte, sama tour, sama sant, sama âge, sama fi ma dëkk Dakar ak sama code compte Orange Money. Ma laajaat sama xarit bi ne ko yow lii c'est pas normal, parce que bu ñu demee ba dina laaj sa code Orange Money, nga xam ne code secret la, normalement waruñu la laaj code secret boo xam ne yow c'est personnel, yow yaa ko war a xam. Mu ne ma non, t'inquiète pas, loolu yëpp ci procédure bi la, yow bul am benn souci, yow daal wóolu ma, fais-moi confiance, boo xasee ba dugal rek c'est pour ñu mën la envoyer xaalis bi, te loolu da nga cee war a gaaw, bu ñu la demandé da nga leen koy jox ci saa si. Mu ne ma na sa xel daal, comprendre naa la bu baax, mais lépp dina jaar yoon. Man ah, comme kii xam naa ko, du ma dugal dara ci lu bon. Man tam ma dugal sama code secret yëpp envoyé leen. Pour man procédure bi pour ñu envoyé ma xaalis bi loolu lay laaj. Ma dugal yëpp jox leen. Ndekete 150 000 yi ma fa def noonu lañ transféré ñoom ci seen kii. Ba mu retiré 150 000 yi, sama xel ne yar commencé nag ñaaw. Ci saa si ma jël, ma dem ci compte Facebook sama ami boobu noonu, xool benn numéro bu mu fa bàyyi, ma woo ko, jot benn paa. Kooku ne ma dangaa juum, du moom. Léegi comme xam naa ko, ay connaissance lañu Ziguinchor, ma woo sama cousine bi nekk Ziguinchor ne ko jox ma numéro diw, yor nga ko? Mu ne ma déedéet, numéro rakkam bi laa yor, su ma la ko envoyé nga mun ko laaj numéro am. Mu woo numéro, mu woo, mu envoyé ma numéro rakk ji. Rakk ji laa woo, mu soog ma envoyé numéro kooku. Kii ma lay wax moom laa doon waxtaanal Facebook ba mu ne ma loolu c'est fiable, Serge Kulunka. Léegi nag ba ma envoyé numéro rakk ji, ma woo ko, kooku jox ma numéro am. Ci laa ko woo ne ko Serge, yow ñii lekk nañ ma 300 000. Serge, waxoo ma woon lii. Mu ne ma yow la kan? Ma ne ko man la diw, man maa ñoo doon waxtaan sànq Facebook. Mu ne ma déedéet, du man. Ma ne ko du yow? Mu ne déedéet, moom compte bi dañ ko piraté, keneen moo utiliser compte bi, moom mu amatu ci léegi benn accès. Dafa def sa statut Facebook ne leen na gaa yi moytu parce que dañoo piraté compte bi. Ndekete man ki ma doon waxal noonu yëpp may encouragé, moom ci arnaqueur yooyu la bokk, ci ñiy def coup bi ci la bokk. Day am ku yor numéro Congo, am ku yor numéro Sénégal, kuy mën a encaisser xaalis nit ñi. Ki nekk Congo nag moom mooy mën a def transaction yi. Nax nañ ma ba lekk sama 300 000, te xaalis bi dama ko war a verser. Maa ngi nii waaye di sama waa boutique dañ maa convoqué lundi 8 heures, nee nañ bu ma xëyee ma dem foofu directement ma xool. Xaw ma ndax dañ may dàq, xaw ma ndax dañ may tëj, xaw ma lan lañ may def, mais man waxuma leen carrément ni xaalis bi fii laa ko dugal. Su ma leen waxee loolu mën nañ ma mise à pied, te aw ma benn liggéey. Man sama yaay man maay taawam, damaa ñëw Dakar fii di liggéey di ko jàppale. Buñ ma naree mise à pied du ma liggéey, fan laay nan laay def? Loolu day metti trop. Moo tax ma ne naa ko jàllale xalaas, xëy na ñu mën ma jàppale, mu fekkee 50 000 sax laa am, ma xam nu may def ba ma tari leen, jàppale leen ma. Mosuma toog ba xalaat ni dinaa ñëw xalaas wax sama soxla.
Xalaas bi ci topp. Benn waay la boo xam ne nekku fi, ma nga bitim réew.
Bitim réew fan ci bitim réew?
Boo bëgguma joxe précision yi parce que Afrique la nag.
d'accord. D'accord.
Yàlla muur ay bëtam.
Waaw, silmaxa la.
Waaw. Benn jour mu toog ci restaurant bi, benn xale bu jigéen, benn femme fekk ko fa, ne ko dama laa bëgg.
Ci femme.
Bëgg laa sëyal te Yàlla tax. Nee na waa ji ne affaire bi jaaxal parce que déjà yow.
Gisul.
Waaw, nee na moom xeebul boppam, mais jàpp na ne maanaam jàppul ne wërsëgu Yàlla mën naa toll noonu.
mën na ñëwee Noonu, waaw.
Nee na après mu daw deuxième femme bi dëggal boppam.
Ba tey.
Ba tey.
Waaw.
Xam nga fu ñu mujjee?
Loolu laa yàkkamtee xam ni dimbali ma balaa waxtu wee jot.
Femme bi jiiñ na ko ëmb.
I.
Dem ba ca biir ne ko dama la doon nax.
Ah.
Dem ba ca biir mu ne ko ci yoon, déglul waa ji.
Femme bi, Yàlla dafa dogal comme man silmaxa laa, du ma gis. Moom moo ma fekk ci restaurant bi, ma toog, mu nuyu ma ne ma: "Sëñ bi, dama la bëgg ngir Yàlla te dama laa bëgg a sëyal." Ma ne ko waaw. Yàlla dogal bi ma ko waxee waaw, taxul woon sax ma gëm ko, ndax dama jàppoon ne bon, xeebu ma sama bopp, mais jigéen ñëw fekk silmaxa toog, mu ne ko dama laa bëgg, loolu peut-être am na, mais tamit mën na am bariwul quoi, parce que xañ na rëyug doomu aadama boo ciy xalaat sax mën nga ne amul. Voilà. Bon, léegi bi ma waxee loolu gawuma ko, mais bi mu demee ci laa laaj borom restaurant bi numéro am pour confirmer ak moom. Ma ne ko: "Ah, yow de yaa wax da nga maa bëgg. Soo ma bëggee benn, bëgg naa la fukk. Soo ma bëggee benn rek, man bëgg naa la fukk quoi, ndax man képp ku ma la bëgg dama lay bëgg." Ma ne ko man nag vraiment sama soxna daf may wax ne ma comme man silmaxa laa daal, booy takkaat na nga takk kuy gis mu man di ñu dimbali. Ma ne ko loolu xëy na moo tax sax ma bëgg soxna suy gis, waaye wax dëgg Yàlla soxna si ma am jigéen gënu ko, jigéen ju baax la, wax dëgg Yàlla ay bët la ñàkk mais mi ngi sant. Ma ne ko waaye nag, ma ne ko silmaxa dafay soxla njàccaar bu koy dimbali ci ay yéreem yu tilim, wala mu sol lu mu warta sol, mu changé loo ko ko, wala mu xool lu rafet ci moom, mu laaj ko xaalis mu jox ko, mu jëndal ko. Ma ne ko kon daal maanaam dimbalante la daal. Ma ne ko nag jigéen doo ko wax kaay ma dimbali la, da nga naan ko nañ dimbalante. Ah, vraiment def nañ lu ëpp 7 mois, 8 mois, jéemuma xam sax nu mu woddoo, ndax man noonu lay doxe. Sama jabar ngoroon naa ko ba takk ko, xaw ma ndax ndiggam li takk na ci faram déet. Waaw, parce que duñu ay pédophile quoi, ñun sobuñu. Waaw, Yàlla nag dogal moom ci boppam moo dem ba soxlaal ma boppam, ànd ak man. Mu ngi teg ci un mois mu ne dafa ëmb, mais daf ko bëgg a yàq. Ma ne ko: "Ah, man loolu du ma ci d'accord de. Am naa jabar Sénégal, am naa fa ay doom, mën nañ ko dégg andil ma problème, mais ak lu mën a xew ak lu ma mën a dal ëllëg su ma diggante ak suma famille du tax ma bañ suma deret. Su dee ne loolu lu wér la, dinaa ko accepté, dinaa la toppatoo. Après lu ci am rek man dinaa jël samay responsabilité." Mu ne ma waaw. Après mu ne ma waaye man sama benn xarit wax na ma ne mën na ko dindi, mën na ma boole ku ko dindi. Ma ne ko d'accord ma ci loolu, te man du ma la jox xaalis, te du ma la ko sant, te du ma la ko digal. Te yow nee nga jàng nga alxuraan, ñaari bàkkaar baaxul. Dèjà man bëgg moon sax ñu ànd, mais xañ na yow yaa ko dogal, xañ na bon ak bëgg ma bëgg, mais man dama naroon bàyyi sax ba takk la. Ah, mu continuer na ne moom daal da koy dindi, ma boole ko ak sama benn xarit, muy ki ngeen dégg ci première audio yi muy wax ak moom. Bi loolu amee, ci kattanu Yàlla mu ne da koy dindi rek. Ginnaaw gi mu taxawaat ne ma loolu sax amut, yow laa doon tiital, waaye loolu sax amut. Waaw, te moom nee nañ ma am na jabar, doomam am na jabar Sénégal, doomam mi ngi Sénégal, am na jabar. Mu ne ma 92 la judd, te moom judduwul 92. Moom bu juddoo 92, man maa ko mag tuuti, man maa koy magee ay 3 ans maximum. Mais judduwul 92, mère la, parce que am doom bu am jabar, kooku mère la. Dafa tuuti nag, jigéen ju sew la nii tuuti, taay fen la. Nee na mannequin la doon def. Nee naa ko bëgguma la yàq, bëgguma la def dara, parce que dama ko wane ko nañ waxtaan, nga wax ma lii nga ma def fan nga ko teg. Su boobaa ma ne ko dinaa dindi say photo ci suma téléphone, dinaa dindi say message. Mais bëggul waxtaan woowu, ne dama yóbbu ci yoon. Ma ne ko yow xaaral ma wan la naka la, bu dee da nga may yóbbu ci yoon, ma def lu gën a pire pour nga gën a mën a am accès ci yoon.
Fa ñu tàmbaleeg fa ñu mujjee.
Suba dinaa la ci jox yeneen développement.
Des na. Kon ba ëllëg ñu yokk, mais lii war na yegg de, Mohamed.
Non, day yegg, day yegg.
Parce que man am na ay questions yu suma lu ma la bëgg a laaj.
Suba dinaa la ko yeggal. Am na également beneen situation bu ñu war a leeral.
Waaw.
Ñu ciy tudd waa mairie bu Caaroy Géej.
Caaroy Géej benn.
Waaw.
Waaw.
Mairie bu Caaroy Géej.
Waaw, xam naa leen fa. Bu baax sax.
Ñi ngi ci, ñi ngi jéem a jokkoo ak ñoom parce que dafa am benn waay bu fi ñëw.
Waaw.
Am yu mu wax ne ñoom lañ ko def. Donc ñi ngi jéem a jokkoo ak ñoom pour leeral ko. Suba bu fekkee jàppandi na.
Caaroy Azur, Caaroy Géej la bokk. Waaw. Caaroy sur Mer la, dëgg la, waaw, fa la bokk.
Caaroy gi de xaw
Waaw, dëgg la, benn maire bi la, dëgg la, dëgg la.
En tout cas lu mu ci mën di doon daal, dinañ la ko toppal parce que mbir mu doy waar la aussi.
Waaw, lijjanti.
Mbir mu doy waar la boo xamante ne xam naa ne moom su amee.
Waaw.
Ah, yoon dana ci dugg de. Waaw. DJ.
Ah, loolu man suba naa la ci wax dara, man mii am na lu ma ci xam.
Foofu noonu.
Waaw, ci maire bi nga doon waaj a wax nii. Et puis loolu Sénégal yëpp xam nañ ko.
Non, du ci maire bi de.
Ci mairie bi.
Ci mairie bi.
C'est pas le maire.
Mais bon, maire bi mënu cee génn parce que c'est le responsable.
Ah, naturellement, ku bokk ci gétt gi naan ci meew mi.
Noonu fa la bëgg a wax.
Ayca.
Ba ëllëg ñu laal ko.
Incha Allah.
Jërëjëf.
Good Energy di café bu neex te baax, set sell, di la dolli tonus ak énergie. Ak Dragon di garabu yoo bu aay lool, mën lool ci tàggaleen ak ay yoo, di leen bàyyil xet gu neex, ñu boole ko ak frotté Dragon.